Nga xam ne jot na fi am démb diggante Iran ak Israël. Mbir mi nag commencé na depuis yàgg na, parce que Israël bi nga xamee ci temps yëpp am na ay leaderu armée bu Iran bu xam ne Israël mu ngi leen di rey. Dañu nekk ci loo xamante ni ñu am maanaa lañu. Yaakaar naa bi ci mujj rek mu ngi amoon fële ci Liban. Kon temps yëpp mu ngi rey li nga xamante ni mooy ñi jiite armée bu Iran ci ay attaques yu wute. Bi ci mujj nag dafa gën a yéeme, ndax dañoo attaqué li nga xam ne mooy consulat bu Iran ca Syrie. Consulat boobu dandoon nag Iran, ambassade bu Iran. Léegi dañuy wax toujours rek ne fépp, fàttali rek ne fépp foo xam ne ni réew am na fa consulat wala ambassade, foofu territoire réew moomu la. Maanaam bu ko Iran amee Sénégal, bu Sénégal bi nekk biir Sénégal nekkatul moomeelu Sénégal, mais moom moomeelu Iran, territoire Iran, comme ñoo ko nekkee ci bu Gambie wala Amérique wala wala. Ok, so kon jàpp nañ ne attaque bii nga xam ne Israël def na ko, mujj na ko def, daf ko def ci suufu Iran. Donte que affaire bi Syrie la amee, mais ci consulat ba la ko def, kon ci suufu Iran la attaque. Muy jógee ci loolu, Iran déclaré ne dina fay. Bu ñu fàttalikoo nag, bi Hamas attaqué Israël, ñi doon défendre Israël yëpp, moo xam Amérique la, moo xam yeneen dëkk Europe yëpp, li ñu daan wax mooy Israël has right to defend itself, maanaam Israël am na droit défendre boppam ndax dañ ko attaqué. Loolu lañ doon wax. Loolu nag doon na baax lool ñi wax ko ci Iran bi nga xam ne moom it attaqué nañ ko mu fay. Su fekkoon ne logique par logique la ñuy dox, mais dañ loolu am na ci hypocrisie lay dox. Bon, léegi Iran nee na dina fay, waaye ñu dellu tuuti rek ci attaque boobu, parce que boo xoolee Israël fi muy attaqué yëpp di rey leaderu armée bu Iran, da ciy am ab success, maanaam du koy rat. Loolu nag da lay wax the level of intelligence bi nga xamante ne Israël am na ko ci Iran, maanaam information yu xóot yi nga xam ne Israël dina koy am ci Iran, te Iran wala yeneen dëkk jullit yi moom mënuñ ko am ci Israël. Loolu nag day delluwaat ci jullit ñu na sax rek, ndax ñoom ñu bëri ci ñoom mun nañ jaay seen secret, waaye ñeneen ñoom dañuy téye seen secret. Ok, bu ñu dellu si waatee ci attaque bi démb, nit yi lu matul bis, Joe Biden taxaw na fii ne Iran dina attaqué Israël ci ni mu gën a gaawee, ci lu amul benn tardement, wax na ko. Loolu dalay woon ne la ñoom it am nañu pénétré nañu seen défense bu Iran wax am luñ fay xam, parce que duñ koy wax ak bii attaque bi daan matul 24 heures. Loolu nag dafa nekk li nga xamante ni ci guerre la bokk, mooy système intelligence, maanaam di fexe di xam li sa morom di préparé ak fan la ay bagages am nekk yi mel noonu. Loolu Iran war na ci gën a góorgóorlu. Bon, léegi attaque bi am na, lan la jur? Mooy jur na yu bëre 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 bëri. Ñi Américains yi daane nañ ko ñoom ci seen bopp, yenn ñi Israéliens yi wàccee nañ ko ñoom ci seen bopp. Am na yu yegg, mais yi yegg taxul mu def benn effet bi. Ci information yi ñu jot, benn xale la lañ wax ne moom la fa gaay. Ok, waaye nag bu ñu fàttali ko, Iran def na jéego bu mag. Li tax mu def jéego bu mag mooy Iran bi muy wax ne mun na reach Israël, maanaam mun na bombarder, mun na toog réew, parce que nag missile yi nga xam ne ni Iran sànni na ko ak drone yi, ñu ngi koy woowee surface to surface missile. Mu nekk yoo xam ne ay ballistic missile la. Waaw, bi ñu surface to surface mooy que ne suuf ak suuf, Maanaam nekkul lu nga xam ne avion ko sànni, nekkul lu nga xam ne ni bateau ko sànni, waaye ci suuf nga taxaw sànni ko mu dem wàcc nii ci suuf. Loolu la ñu sànni démb. Mais gis na wax dëgg Yàlla am nañu reach nañu Israël, maanaam missile yi yegg na. Loolu nag lañ bëggoon amee wuñu ko noonu, wala sax xëy na dañ doon symboliser fayu bi rek, mais nekkul ne attaque dëgg-dëgg lañ ci pare woon, parce que daanaka boo xoolee dañoo téléphoné da ko dóor. Kon symboliser lay gën a nirool, like ah, bàyyi leen xel, ñun kat mun nañ yegg si ci yéen suñ ko bëggee, mën nañ taxaw suñu réew attaqué leen, kon bàyyi leen xel li ngeen ñuy def. Bon, bu loolu passé, léegi bu ñëwee ci Israël, Israël moom nee na guerram ak Iran jeexagul. Loolu parce que ne moom pare na pour fay. Amérique nag xamal na Israël ne moom ay militaire am bokkuñu ci ñuy dem di attaqué ci Iran, maanaam daf coalition ak Israël dem songi Iran. Amérique ñoom dégagé nañu action boobu, nee nañu loolu moom ñoom du ñoo koy def. Te loolu nag boo ko déggee ñu wax ko publiquement, das mean ne xëy na jéem nañu convaincre Netanyahu pour mu bañ a fayu, mais Netanyahu ku dana bokk xam naa insisté na ne day fayu ba Amérique teel a jël position boo xam ne ni position publique la carrément, ñun bokkuñu ci ñiy dem di attaqué ci, parce que Amérique tamit am nañu interest ci kii bi, ci origine bi, mooy foofu nga xam ne la Iran situé wu. Am nañ fa ay base militaire ak ex ak ay business yu nga xamante ne nii peut-être Iran moom mën na jot ci kaw Amérique, mais mën na jot ci yooyu. Ba tax na tey il faut jékki-jékki rek dem di soog Iran xeex ci affaire bi. Ñoom gëm naa ne amuñu une maturité boobu, mais comme Israël moom tout le temps muy wër fu muy jàppante ak Iran, lii opportunité am na ci moom pour mu mun a continuer loolu nga xam ne moom ko doon wër. Voilà, léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xam ne tey mun na am ci suñu kanam te yaakaar nañ ne dina am, mooy ne Iran, Israël dina jéem a attaqué Iran, moo xam ay missile la, moo xam ay avion yi dem la, ak nu mën daga demee, te dina ko jéem a yàq lu bëree bëree bëri. Su boobaa nag test lay doon ci Iran ne Israël def ba wàccee drone yi nga xam ne dem na wàccee ay missilam, ndax Iran dina am même capacité bi mun a wàccee lépp lu nga xam ne Israël sànni na ko, mun a wàccee bu dee avion la ñu yóbbu, mun a daane seeni avion. Su boobaa nag ñëw doog a xam ne Iran mi taxaw na. Waaw, ban réaction lay am ci li ko Israël di sànni moom, ndax dina am réaction bu mel ne bi Israël am, dina dominer sky bi, maanaam asamaan si ba nga xamante ne duñ ko sànni mu wàccee ko, wala Israël dina mun a pénétrer défense am, yàq fa lu bëree bëree bëri. Su boobaa ñoo xam ne Iran dese na lu bëree bëri bëri, ndax réew at comme ni ma leen ko waxee, coow maanaam guerre ci àdduna bi du ay coow rek, ay moom nii moom ne déedéet, il faut nga mun a sécuriser sa jaww ji. Waaw, soo mënta sécuriser sa jaww ji rek ci jamono yi ñu toll mën a koo xeex. Waaw, mën a koo xeex. Bon, beneen bi ñu bëgg a ñëw wax ci, parce que xam nga nag gars yi moom bàkku lañ gën a mën a def ko ni indi la xam-xam, mooy lii nga xam ne mooy drone. Iran defar ci nekk ci jàmbaar rek, defar ci yu bëri yu wuute. Bon, drone ci boppam, Iran point bi mu ci marqué te mu am solo mooy dafa fexe ba drone yi yomb, maanaam drone yi muy defar nekk drone yi yomb, parce que mu ngi war a coûter après 20 000 dollars la ñu wax, 20 000 dollars. Mais li tax arrangé wul Israël wala américains yi pour ñoom ñuy daane drone yooyu, donc dëgg na mën nañ ko daane, mais arrangé wu leen, parce que ñoom li ñuy daanee drone yi mu ngi jar parce que un milliard wala yenn sax 1 milliard yu teg.
Boo xoolee drone bi nga xam ne moom la Iran di sànni, boo xoolee mu ngi ci ay 12 millions. Xam nga su fekkee bu ñu la sànnee 12 millions, nga dépensé 1 milliard wala 1 milliard yu teg pour daane loolu, ah, bu xeex bi yàggee du baax ci yow, te soo ko bàyyee mu yàq. Ñaari problème yooyu la ñu am, mooy li ñuy utiliser pour daane drone yooyu cher na lool, te suñu bàyyee drone yi mu yàq, foog ñu daane ko. Kon advantage boobu mooy li nga xamante ne moom Iran mun na ko am ci yenn guerre yi, mooy defar na lu yomb te gars yi dañ koy daane yombul. Waaye nag fa am leneen lu nekk ci yoon bi te commencé na génn, te loolu mun na régler problème mu drone yi ñu koy wax laser guides. Israël am na ci benn, Amérique am na ci benn, Angleterre déclaré na am na bu mu defar, mu ngi koy test. Boobu genre laser lay doon quoi, laser la, mais laser bu tàng lay doon bu nga xamante ne nii mun na daane drone bi ci après bu dee bu Amérique bi après ay 7 kilomètres, 7 kilomètres soriwaay bi, 7 kilomètres mun na ko daane. Bon, bu Amérique bi mu ngi toll ci 50 kilowatt mooy tàngaay bi, bu Israël bi mu ngi ci 100 kilowatt mooy tàngaay bi. Lépp lu nga xam ne teg nañ la ko muy weñ wala nangam, dañ lay sayal. Waaye avantage bi ci ñëw ñu am mooy que ne maanaam tey boo sànni woon drone boobu bu 20 000 dollars bi, mooy laser boobu di ko wàccee, laser boobu mu ngi war a coûter à peu près 9 000 francs wala du ko mat sax, ay 7 500, 9 000 francs. Mu ngi mel ne yow boo sànnee 20 000 dollars, ñoom 9 000 la ñuy dépensé pour wàccee loolu. Loolu it buñ ci avancé arrangé wul Iran. Comme pour le moment nii Iran bu doo bu buy wër Israël, arrangé wul Israël pour muy sànni anti missile yooyu pour daane benn drone Iran. Mais ñoom it seen laser guided boobu suñ ci gën a avancé, gën ci yokku, arrangé wul Iran parce que da ngay sànni 13 millions, ñoom ñu dépensé 9 000 pour wàccee. Il faut nit ñi di xam secret yooyu pour mun a lii mun a prononcé wu ci yenn kii, parce que guerre du mbirum lamb, guerre matériel la, technique la.